Internet yi bàyyi xel seen xibaar ak Sénégal web, ñu ngi jàkkaarloo ak Dany moom itam ku ko xam-xam digganteem ak moom ak Cheikh Abdou. Duñ la laaj sa teewaay ndax xam na sa diggante Cheikh Abdou, mais ban taxawaay nga am ak yëg-yëg bu am si bis bu mel ni Cheikh Abdou taxawal ko?
Maa ngi di ziar waa Sénégal, di ziar waa àdduna, di ziar particulièrement waa Touba. Naan jërëjëf sëñ Touba, jaaram maam Cheikh Fall. Yëg-yëg bi ma am ci bés bi, maanaam damaa kontaan kontaan goo xam ne jéggi na dayo, parce que Cheikh Abdou dafa def lu am njëriñ, mooy sant sëñ Touba, delloo njukkal ki nga xam ne màggal ko, warmaal ko, koy mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké, jàmbaar l'islam, di ci fàttaliku, di ci sargal ki nga xam ne mooy Mbay Sapar Sapar. Kon Cheikh Abdou mi ngi gën a yaatal l'islam, di gën a dooleel yoonu murit. Lii dama cee bég, dama cee kontaan, parce que lu am solo la, jotaay bu am solo ngi nii, fu ñuy waxtaane sëñ Touba, fu ñuy waxtaane lu baax. Vraiment damaa kontaan lool ci ñëw gi ma fi ñëw, Yàlla xam na ko. Te Cheikh Abdou maay moom mooy man. Danaa la ci wax loo xam ne, danaa la wax loo xam sama diggante Cheikh Abdou, man maa ko njëkk a teg caméra. Cheikh Abdou da doon vocal ku ñuy wax sëñ Ismaïla Mbacke moo ñu boole loon, ñuy liggéey boobu ba léegi. Cheikh Abdou yàqu ci dara, ndax boo gisee mbooloo mi da ngay xam ne lii du ay caaxaan. Mën nga ami baas loué ko, loué ay siège, mais ay nit kenn du ko loué. Cheikh Abdou dafa jëflante nit ñi jëflante bu rafet, moo waral bërëb bi mel nii. Gis nga baas bi ni mel, amul kenn, amul mënoo toog fenn. Kon Cheikh Abdou yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar. Lii vraiment daal kontaan naa ci, lu ma ci mën a wax xeeb naa ko.
Loo ñu mën a wax si Mbaye?
La ila Mbay Sapar Sapar kooku jàmbaar la, dafa am lu mu doon liggéey. Nee naa dafa maanaam suñu borom da koo teel a da koo soxla, jël ko ci ñun. Dem na nag, ñun ñëpp dañuy dem, mais mën naa ne moom moo ñu gënoon. Mbay nit ku baax la, nit ku laabir. Mbay man li ma mën a wax ci anam dog ci moom, daawul xam soxlay jàmbur. Soxla soo amoon balaa am jàmm da koo saafara. Mbay Sapar Sapar boo ko daan tooñ doo ko jot, mais booy néewal doole doomu aadama ci nga daan jot Mbay Sapar Sapar. Ku bëggoon sëñ Touba, ku bëggoon yoonu murid, ku mënoon a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Mbay Sapar yàlla na ko Yàlla dolli jàmm ak xéwal fa mu nekk, yàlla na ko sëñ Touba taxaw. Vraiment daal kontaan naa ci bés bi moom. Dakar laa jógee tey, wallaay damaa jàpp, mais damaa bali may def lépp ñëw ci bés bi. Bil barke sëñ Touba, yàlla na Yàlla dolli jàmm ak xéwal. Bég naa sama sëriñ, jërëjëf sama sëriñ, macha Allah.